Naa ko def nag. Quraysh daje nag ne saaba yonent yooyu nekk ci Najaasi nañ fexe ba jële leen fa rek, ñu jébbal ñu leen, ñu rey leen de. Ñu waa Makka nag dajale ay alal yu bari, sakk ay hadiya yu bari, yónnee ko buuru Najaasi ak commandant ya ak labbeem yépp, ku ne ñu yónnee ko hadiya boppam. Ñu yónni Amru ibn Aas, moo gënoon a ñaw ci Quraysh de, moo ànd ak Amaarata ibn Walid. Amaarata ibn Walid ku taaru la woon, moo taaru woon bañ ne woon dañuy rey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jox Abi Talib Amaarata ibn Walid mu di fayam de. Abu Talib ne leen: ah, kon de ma gën a dof, ma jox leen sama doom ngeen rey, yéen ngeen jox ma seen doom ma di ko leyal aka rajo bi ma di ko leyal ak di ko nandal. Ba gëlëm yi jof, gëlëm nangoo nampal doom ju dul doomam, bàyyi doomam de, ma soog a nangu loolu ngeen ma wax. Bañ demee ci Najaasi, ñu ne ko aw nit a feeñ fa ñun, yàq nañ réew Makka, génn nañ ca suñ diine je, gàddaay nañ ñëw fi yow, nekkuñ ci sa diine, nekkuñ ci seen diine ñun, xanaa nekk ci jeneen diine, ñun ñu bon lañ, dañuy yàq sa réew mi. Dama bëgg nga jébbal ma leen, ma delloo leen de. Jox commandant yépp mu jox leen, ne leen yéen ñëpp moo wax ak Najaasi yi na ngeen dëgëral sama wax. Ne ko ñu ngi fi nag. Su ñëwee nuyu buur wii ñu lay nuyu sax, wóor na ma ne duñ la ko nuyoo de, duñ la sujootal itam, ñu bon lañu. Najaasi yi daal di yónnee nañu nekk ci dëkk bi ñëpp ci saaba yonent bi, nañ ñëw wuyu si ko de. Ñoom ñëpp ñu daje. Jaafar ne leen buñ demee bu kenn wax lu mooy man, yéen ñëpp bàyyi leen ma wax ji rek. Bañ dikkee ba ca Najaasi ne ko asalaamaaleykum. Mu ne ko gis nga, gis nga, duñ la wax mukk abayta laana li nga xam ne moom lay nuyoo. Mu ne leen waaw, yéen lu tax nuyu leen ma nuyu buur bi nga xam ne moom lañ may nuyoo? Ñu ne ko nuyu nañ la nuyu bi nga xam ne mooy nuyu diggante jullit ñi, mooy nuyu wante suñ diggante suñ yonent, te mooy nuyu wante ñooñ aljana de. Mu ne man boobu nuyu sedd na sama xol guy. Toog leen. Waaw, seen waa ji lu mu wax ci suñu waa ji, seen yonent bi lu mu wax ci suñu yonent bi ci Iisaa? Mu ne yonent na ne Iisaa jaamab Yàlla la, yonentab Yàlla la, roxam Yàlla la, baatab Yàlla la. Mu yëkkati bant bu tuuti ne leen yonent bi day dolliwut ca la Iisaa waxoon lu toll ni mat sa sile day, loolu la Iisaa waxoon. Ndax xamee ngeen dara ci téere bi ñu wàcce ci moom? Ñu ne ko waaw. Mu ne wax leen ma dégg. Jaafar jàng saaru Maryam, fekk labbe yaa ngi wër. Moo doon bëgg a
Bàyyi leen tali bi, bàyyi leen tali bi foofu. Leen tali bi, bàyyi leen tali bi.
Xëy na. Labbe yépp daal di jooy. Nem saa déedéet lii ak ñu jóg li nga xam ne moo doon wàcc ci Isaa. Mu ne leen yéen nag ci ñi ngeen may xiir, wali Yàlla yii ngeen may xiir pour ma dal ci ñoom. Dem leen, am ngeen kóolute ci sama suuf, jaamu leen seen borom na leen neexe, kenn du leen gaaru de. Ñu delloo seen perte. Bañ demee nag ba ca seen dal, te xam nañu seen yoon yàqu na, te ñoom ñaar dañ bañante woon, Amru ibn Aas ak Ammaara ibn Walid. Yoon wi ñu leen yónni woon, délégué leen rek leen boole, waaye ñoom ñaari noonu lañ. Bañ xamee nag ne seen yoon yàqu na, Amru ku ñaw la, mu sakk pexe nag mu malake Ammaara ibn Walid ci maana soon te noonam la de. Mu dal ne ko Ammaaratu, léegi suñu yoon yàqu na, tey tubaab yi nga gis seeni jabar ay seen kilifa, te yow ku rafet nga, na nga dem rek Duggoog jabari Najaasi yi ba xam ne dana xaritoog yow rek, dana mën ci jëkkatam dara rek mu waaw mu defal ñu liñ bëgg de. Ah, Amaara tey wali daal di dugg ci néeg jabari Najaasi yi di waxtaan ak moom ba miin ak moom ba di fa guddee. Am lu daal di rocceeku ñëw ci Najaasi yi ne ko sama waa ji ma àndal kat nit ku bon la, ku yàqu la, na nga ko wattu kat ci sa njaboot. Soo wattuwut rek da nga gis ci moom looy ci sa njaboot rek. Naka laa Amru wax ne Najaasi rek, Najaasi yi dugg këram guddi gis Amaara tey wali di génne ci néeg jabaram gannaaw bu ñëpp tëddee. Mu daal di ne ah, ndax moo kii li ma mbokkam wax ci moom dëgg la. Daal di xoo jabar yi rek ne leen na ngeen ma ko jabaral. Waaw, ba dootu doo góor. Waaw, dem dof, ñu daal di ko jabar, liggéey ko ba nekkatul góor, dof. Waaw, di kayang kayang yi dugg ci àll bi, waaw, dugg ci géej gi, waaw, ñu wéy ba dee. Waaw, Amru moom ñitti de, ñoom ñu doon dem di fexel, waaw, jaami Yàlla yi kaa ñàkk na ci bakkanam. Waaw, ci dellu seet, waaw, toroxte waajom fajuwu de. Gannaaw ga nag Abubakar yi nga waaj ne dafay génn gàddaay. Ba mu génnee gàddaay baaga ci Ibnu Duxinati, kilifa la woon ci yaaram yi, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko damay gàddaay suuf si Yàlla si yaana, dama bëgg damay jaamu sama borom ci Makka. Quraysh di ma gaarlu, ma bëgg a dem foo xam ne dama jaamu sama borom te kenn du ma wax dara. Mu ne ko Abubakar, ku demee ni yow ci xeet, xam ne lu ñàkk mën nga koo amal, lépp lu jafe mën nga koo yombal. Waaw, kooku kenn du ko génne xeet. Nañ dem Makka, dañoo dof rek, waaye war ñu gàddaay de. Daldi ñëw ànd ak Sidna Abubakar, waaw, wër Kaaba ga ne leen musal naa Abubakar. Waaw, lu yàgg yàgg buñ ko gaarlu te buñ ko bàyyi mu génn gàddaay de. Ñu ne ko ci sartab moom dafay julli, suy julli di jàng Alxuraan, di jooy, jigéen ñi wër ko, gone yi, waaw, di kéemtaan. Balaa ñaari fan rek ñu dégg ne gone yi yëpp jébbalu nañ, jigéen ñi ñëpp jébbalu nañ. Waaw, dafay yàq dëkk bi de. Waaw, su nangoo xem ci néegam day di jaamoo Yàlla ci këram, waaw, kon de mën nañ ko bàyyi, waaye lii muy def daal ñu mënuñ koo seetaan. Waaw, Ibnu Duxinat ne Abubakar na nga yem ci sa kër di jaamu sa borom daal te bàyyi lii nga xam ne moo leen naqari. Sidna Abubakar di toog ci néegam di jaamu Yàlla ba mu yàgg, Yàlla xëy ko mu tabax jàkka ci këram di jaamu Yàlla, jigéen ñi ñëw di seetaan ak gone yi, bu yàggee ñu jébbalu. Ñu ñëpp Sidna Abubakar a leen dugal ci lislaam. Abu Ubayda ki nga xam ne mooy amirul ummati, Sidna Usmaan ibn Affan, Saad ibn Abi Waqaas, waaw, Saïd, waaw, Abdurahmaan ibn Awf, ñun ñëpp Sidna Abubakar leen, waaw, ba dugal leen ci diine lislaam de, waaw, ak jigéen ñu bari. Ah, Ibnu Duxinati, Quraysh dem tawat ci moom ne ko yaa ji kat yaa taxoon ñu bàyyi ko, léegi li ñu doon ragal delloo na ci rek tey de. Waaw, Ibnu Duxinati ñëw ne ko waxuma la woon nga tabax jàkka, na ngay jaamu Yàlla ci sa néeg rek. Waaw, mu ne ko bëgguma sa musal, man musal ak Yàlla ak yonentam doy na ma de. Ibnu Duxinati ne ko génn naa sa diggante ñoom, mu ne ko génnal sama diggante ñoom, faalewuma la. Ko jotee génn gàddaay, yonent ne ko négal da nga am ko àndat. Mu ne ko da ngaa yaakaar ne da nga gàddaay? Yonent ne ko man danaa gàddaay. Waaw, mu ne ko danaa gàddaay te yow laay àndat de. Moo tax Sidina Abubakar, waaw, tey boppam nag ci Makka moom gàddaayut ba nga xam ne yonent jox nañu ko ndigal nag ci gàddaay, ba Quraysh daje ca Daaru Nadwa, waaw, ne dañuy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu tër ko, yeew ko, jañ ko, takk ko gëlëm, dàq ko ci àll kerte bi, waaw, wala ñu soo ci néeg wër ko di ko rëkk, di ko rëkk, di ko awante ba fu muy dee. Waaw, te Quraysh ne leen Abu Iblis feeñu leen, waaw, ne leen man mag mu dëkk jenn jot laa, ne leen yii ngeen wax yëpp du pexe, waaw, bu leen ko def rek tey de. Waaw, ñu ne nañ, waaw, tànn ay waxambaane nag, jox leen jaasi yamaan yi, ñu caw ko caw yi jenn waaye balaa kenn yëg rek fekk dee na. Mu ne pexe maa ngoog. Ñu ñëw nag, waaw, tànn seeni waxambaane, ñëw ci buntu kër yonent ak seeni jaasi nag, di néeg yonent bi génn guddi, waaw, bañ rey ko rey ni jenn waaye de. Yàlla wàcce ci moom laay nag li ko lañ fexe yëpp. Mu ñëw ko Sidina Abubakar ne ko Yàlla digal na ma génn gàddaay de. Waaw, mu ne ko pare naa ko ñaari gëléem yoo xam ne yafal naa leen ba xoosal naa leen ba noppi de. Yonent ne ko waaye man sama gëléem daal bi may gàddaaye dama koy jënd ci sama alal de. Waaw, Abubakar bëgg ko joxaat yi, yonent bañ. Waaw, jënd ko alalam ñu, waaw, ñu daal di génn nag ca guddi, waaw, di dox, waaw, jaar ci hajjoon, waaw, di wër, waaw, di dangeen lu ba dem ca, waaw, jabalu noor de, dugg ca xunt mooma nag, waaw, làqu fa ñetti fan. Quraysh di wut Ba nga xam ne yéeg nañ ca xuntuma ba tiim, ba nga xam ne waaw Umayyata waa Ibnu Xalaf waaw mi ngi taxaw di gaanuwaay maa ngi xaw a tis waaw di jege Sidina Abubakar Siddiq. Sidina Abubakar a ngi tiit naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji taxaw de buy xool tànkam yi rek di ñu gis de. Yonent na ko bul jaaxle, moo Abubakar loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla seen ñetteel leen bu ragal Yàlla wàcce nag waaw ak wegu nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw Abubakar moom amut jàmm, amut jàmm naa yonent walaay lii du ragal ngir sama bopp, waaw yow rek laay ragal ñu ak si ci yow rek xeet yi perte rek, waaye nag suñ ma rey rey nañ kenn waaye rek du wàññi dara, waaye yow waaw yonent ne ko duñu agsi ci ñun de, laa tasan na laa maana Yàlla ngi ànd ak ñun de. Waaw Yàlla sàmm leen nag, Yàlla silmaxaal seen bët yi gisuñ leen. Yàlla xebal genn garab mu sax ca buntu xuntuma, xebal petax mu nen ca buntu xuntuma, xebal jargoñ mu tàgg ca buntu xuntuma lind ko. Waaw ngir xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ni Yàlla watoo yonent bi ni mu woyofe lindi jargoñ ak neni petax de ak garab ak laaratu garab gu tuuti lay doon. Waaw ba ñëwee rek ne yonent duggut ci xunt bi de, bu fi duggoon lindi jargoñ yi dinañ dab te bon ne neni petax yi dinañ toj te garab gii moom waaw duñ fi sax booba waxuma Muhammad waaye Abdul Mutalib sax booba juddoogu de. Waaw ñu daal di wàññeeku de. Gannaaw ñetti fan nag yonent génn nag daal di war waaw gëléemam, waaw Sidina Abubakar war gëléemam, waaw ñu ànd nag waaw di xawante Abdullah ibn Urayqit la bi nga xam ne moo leen di wan yoonu Medina. Bañ dogee yoonu Medina Suraaqa ibn Maalik al-Mudliji seen leen, ñu ne ñaari gaawara nga kat laa de nit na Babakar ak Omar waa Makka penc mi ñëpp seen leen. Abdoulaye waaw Suraaqa ibn Maalik daal di ne ñaar du ñoom ñaar samay xale la ñoo xam ne maa leen yónni woon, waaw ñuy tere fi rek daal di dugg ci këram daal di waaw takkalu fasam rek jaar ci pëj gi daal di leen dabbe. Waaw yonent ngi jiitu di jàng alxuraan fu baatam joti ci kawe. Waaw Abubakar nag di féete gannaaw, di féete kanam, di féete ndeyjoor, di féete càmmooñ. Léeg-léeg mu ne xëy na mën naa am am ndog jaar ci kanam yonent bi naa ñëw ci kanam, mën naa am am ndab ñëw ci gannaawam naa féete ci gannaawam. Waaw Abubakar si kenn du moom. Waaw ba nga xam nag ne yonent Abubakar na ne ko Suraaqa ibn Maalik ngi ci suñ gannaaw de, waaw mu ngi bëgg a jot de. Mu ne ko yow du ñu jot loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla seen ak ñetteel leen. Abubakar jooye, yonent ne ko lan la? Mu ne walaay jooy mu ngir ragal, waaye daal maa ngi jooy rek ngir ragal noonu ak Yàlla bi ak si ci yow rek tey de. Mbindeef yëpp perte, rey Abubakar moom rey benn nit rek la, kooku du dara. Yonent ne ko du yàgg si de ba Abu Suraaqa ibn Maalik àgg, waaw jiitu Abubakar, waaw jëm si ci yonent de, tëbal fasam xacc jaaseem de jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw yonent daal di ne Yàlla jàppal ma ko ak noo ma ko jàppale de. Waaw Yàlla daal di digal suuf na jàpp fasu waaw Suraaqa wi leen fas wa daal di ngidoo ba yaari waxti fas wa yëpp ngidoo ca suuf sa de. Te suuf si waaw suuf si wow koŋ noor la, waaw ngido ci suuf si wow kenn musu ko gis mooy keroog de. Suraaqa ne yonent bi bàyyi ma, lii yaa ma ko def, waaye suuf si wow du ngido loo fas de. Mu ne ko su ma la bàyyi nga bàyyi ma, mu ne waaw. Yonent ne suuf bàyyi ko, suuf bàyyi ko. Mu dellu tëbal fasam xacc jaaseem, yonent ne suuf jàpp ko, suuf jàpp ko ba wóoru fas wa sangu. Mu ne yonent bàyyi ma, mu ne bu ma la bàyyi nga bàyyi ma, mu ne waaw. Mu ne suuf bàyyi ko, suuf bàyyi ko. Mu dellu tëbal fasam xacc jaaseem, yonent ne suuf jàpp ko, suuf jàpp ko ba waaw dënn fas wa tëdd ci suuf, waaw mbuñ tam fas mi sax dugg ci suuf de, saxat na cëll ci ron fasam. Mu xam ne dafay nuur nag, te xam ne it bu nuuree fu mu jëm ci safara la jëm. Mu yuuxu nag ne yonent wallu ma, wallu ma, wallu ma. Mu ne ko waaw Suraaxata dalal ma, Suraaxata luy sa mbir, bés boo xamee ne sama saaba yi toj nañ réewu Faris ba jàpp Kisra, jël ndëppam la dëppal la ko yow mi Suraaxata, solal la mbubbam nguuram nga, laxasa laxasaayam nga keroog ngay njiitam jullit ñi ca Faris, bu keroog Yàlla na ngay defee. Mu ne ko Kisra Hurmus ngay wax? Mu ne ko Kisra Hurmus laa wax. Mu ne Kisra Hurmus, mu ne ko Kisra Hurmus, loolu mu ngi mel ni kuy wax Khrouchtchev wala ngay wax waaw jëm ki jëm som de naa ko def. Mu ne ko loolu dana am, mu ne ko loolu dana am de. Mu ne ko xam naa ne ko bés dana ñëw, maa ngi lay jox fett koo xam ne nga téye ko muy mandarga, Gëlëm yi ngay romb ci yoon wi yépp maa leen moom, gétt gëlëm goo romb maa ko moom. Boo leen wanee fett gii danañ xam ne maa la ko jox. Loo soxla ci samay gëlëm jëlal, ma dimbalee la ko ci sa gàddaay gi de. Yonent ne ko tuubal, mu ne duma tuub. Yonent ne ko ama soxla ci alal li yéefar de, demal. Suraqata waññeeku. Bi mu waññeekoo ñëw ci pencam waa Makka, ñu ne Suraqata yow da nga dagoon yonent bi te gis nga ko? Mu ne gis. Ñu ne ko gis nga yonent bi? Benn waaye ne ko gis nga yonent bi, Muhammad ku jàkkaarleeg moom rek sa kanam day leer sax ca leeram nga, te yow nii nga mel ci leer di ko fi jóg sax niru ko woon de. Waaw, lii sax xam nañ ko ci yonent bi te taxul ñu gëm rek de. Mu ne yéen ko yéen gën a dof, alal ji Abu Jahl joxe ne ku rey Muhammad ma jox ko béy Muhammad ci xeeti alal yëpp, defe nga ne su ma gisoon yonent bi du ma ko rey jël alal jooju, yéen da ngeen a dof rek. Ñu toog yonent bi wéy, waaw, xabaar yonent réer leen nag, dégguñ ci moom dara, ñu jaaxle jaaxle goo xam ne mu ëpp sax ba yonent yi nekk Makka de. Waaw, xamuñ ci xabaar yonent dara ba am 10 fan. Waaw, jinne naaw romb leen de. Ma jasallahu rabbu naasi xayra jasaa'i rafiqay ala xaymata ummi mabadi. Waaw, tagg yonent bi ne ñaari gaa yi nga xam ne wàcc nañ tey ca berge ne Ummu Mabad de. Ñu ne ah, ndeke Muhammad Yasrib la jublu ji de, Madina la dem. Ñu soog a xam ne yonent Medina la dem de. Waa Medina jaayante woon na ñoom yonent ca Minan. Waaw, ci ñetti haj yi wéy yëpp, waaw, dañuy daje yonent ci haj gi, mu waxante ñoom, ñu jaayante moom ne ko buñ la génnee rek takk si ñun. Yonent ne man ku ma laq day da nga xeex ak ku xeex, da nga xeex ak ku ñuul, da nga xeex ak ku weex. Ñu ne ko ñun ñooy doomi xeex. Waaw, buñ la génnee rek takk si ñu rek. Bañ déggee ne yonent génne nañ ko nag, waaw, bu set góor ñëpp dañuy laxasaayu fab seeni gànnaay génn di dogal yonent bi, di dox ba midi jot, buñ ko gisul ñu waññee ko añ si, mu ngoonee ñu gonantu 10 fan, fukki fan ba nag. Waaw, gannaaw buñ demee ba midi jot, waaw, bañ wàcc di añ si rek la benn yahud yéeg ci tàndarmaam seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk daje naag teretang yoo xam ne dañoo traité woon ci Bani Haasim bay ñibbi, ñu may ko ay piis nag, mu daldi waaw mbubb mu weex, waaw, lambaay gu weex, waaw, ak taraxlaay gu weex ak kaala gu weex, mu defal ko Abubakar, defal ko Abdoulaye mu Urayqit, defal ko Ammar, waaw, nu Fuhayra mi nga xam ne mooy seen sàmm. Ñoom ñoom si ñëpp ñu sol yére yu weex, tañ laay yu weex nag. Yow ba moom séenee loolu rek dal di xam ne yonent bi mu dal ne yaa bani Xayrata lu mooy laa jiddikum, yéen lamsaar seen taxe gi ngeen doon gàttandu fan yi yëpp ak si ne yonent bi ñëw na de. Lamsaar dal di jóg nag fépp buurandoo, waaw, jaa Muhammad jaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di gàttandu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, jëmëri di fecc di tëgg seen i ndënd, waaw, di kontaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ne leen ndax da ngeen maa sopp? Ñu ne ko waaw, ñun de dañ la sopp. Mu ne man it Yàlla xam na ne sama xol sopp na leen de. Suñ ku nekk mokkal ko ñaan de naa ko def nag. Gàtt kum romb rek ñu ne ko ñëwal dal fii fii la doole ji nag. Mu ne ba leen xam daaw ci ndigal lañuy wacc gëlëm ngeen nas rek, gëlëm gi dem nag. Waaw, ba ak waaw ci Bani Amir ibn Awf, foofu mu tabax masjidu Quba, foofu la jëkk a wàcc de. Waaw, ba mu fa wàccee fondement masjidu Quba, waaw, tabax ko, daal di xutba juma, waaw, jiite fa, waaw, ay juma. Gannaaw ga nag mu ne fii du fi ñu ma digaloon ne mooy sama gaddaayu kaay, daal di waraat nag alburaax, waaw, waraat nag, waaw, xal baaw jële moom, waaw, nit ñi topp ci topp ci, ñëwal wàccal fii, ñëwal wàcc fii, mu ne bàyyi leen albaaw rek, xam ne fu ma war a wàcc de. Waaw, albaaw di ramb di ramb baa fii, waaw, ci barab, waaw, daal di ne groupe, waaw, sukk de. Ba mu sukkee dal di jógaat dem ba ca kanam, waaw, mu sukkaat de, tëral baatam, dal di nuur de jooy moom albaaw. Yéen soog a wàcc na ne ci wàcc ne xaaw nan mant bi insha Allah, xaaw nan mant bi insha Allah, fii mooy wàcc waay bi de. Fa mu jëkkoon a waaf, waaw, jóg foofu mooy buntu jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baabu Jibril. Waaw, fa mu mujj a waaf nag, waaw, tëral baatam jooy, waaw, foofu moo doon ne ndey Aysata fi nga xam ne fa lañ suur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Naa ko def nag, waaw, kii Abu Ayyub al-Ansari yi dal di ñëw fa bagage yonent moom yóbbu ci néegam denc. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne Bani Najaar jaay leen ma seen pàkk bi de. Ñu ne ko pàkk bi ay jidi ma ko moom de. Mu ne jaay leen ma ko. Waaw, ñu woo kilifa jidi mi ñu jaay ko. Sidina Abubakar jënd ko ci xaalisam. Waaw, fekk dugóo la woon, mu gaaw sulli bàmmeel ya fa newoon yépp, Ay tàndarma ko woon, ñu gor tàndarma yëpp buddi leen, mu dal di fondement jàkkaam ji li nga xam ne mooy jàkka ji ñuy siyaara ji tey. Waaw, ca Madina Rasul de sallallahu alayhi wa sallam, dal di tabax jumaa jooju nag. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, jumaa ji jëkk ja mu fal fa ilimaan joo xam ne moo koy jiite, moom muy jiite ci jumaa ji mujj ji de. Waaw, afet gi nekk nag dana dem siyaara ji ci jumaa ji jëkk ji nga xam ne moom la bàyyi woon de. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne dara desul lu mooy waaw xendal. Waaw, mu ne ana sama bagage, ñu ne ko sa bagage nga Abu Ayyub al-Ansari. Mu ne nit mën da tàggoog bagage am de, dal di dem rek dal di nekk Abu Ayyub al-Ansari de. Kooku bagage yi yonent ba mu faboon moo ko may dal bi yonent dal ci këram de. Moo ko def nag muhaajirina di gàddaay nag par benn benn, guddi gu jot rek am ñu nëbbu. Waaw, rañaan rek di fekk ci yonent bi ba nga xam ne muhaajirina yi mat nañ 90, lansaar bi 90, yonent bokke leen nag, ku nekk mu téye la. Waaw, sa mbokk yi ca Makka bokkatoo ak ñoom dara, diw mii mooy sa mbokk de, mooy sa dono, bu dee yaa koy doon, boo dee moo lay doon de. Mooy bokkale gi mu defoon diggante muhaajirina ak lansaar. Muhaajirina ñoo wacc seeni alal, wacc seeni njaboot ngir bëgg Yàlla ak yonentam, bëgg diine ji rek, ba gàddaay dem Medina, di miskin yoo xam ne amuñ dara te seen alal yaa nga Makka. Lansaar itam yonent ne leen dama leen di tànn loo, su leen neexee ngeen séddoo ak muhaajirina seen alal yi, ndax ñoom amatuñ dara te seeni mbokk lañ. Su leen neexee ngeen jël seeni alal te màng yi may màng ci Xaybar, waaw, ma séddale, ma jagle ko muhaajirina de, yéen ngeen bañ caa am cet. Lansaar ne ko ñun duñ def loolu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu ngeen di def? Ñu ne ko dañuy génn suñ kër yi, ñoom ñu dëkk ci, ñu wacc suñ tool yi, ñoom ñu di ko bay, ñu wacc suñ jabar yi, ñoom ñu takk leen, ñun ñu wutaat ba noppi te màng Xaybar gii ngay wax ñun bàyyi nañ leen ko de. Loolu la Lansaar def. Yàlla ne wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Ku nekk noonu nga def sa mbokk ma nga xam ne moom la la yonent bokkaleet, nga takk sa jabar, bu jàppee dafa noppi rek nga may ko sa mbokk mi nga xam ne mooy muhaajirina. Waaw, sa kër mu jël ko, sa tool mu jël ko, yow nga sosaat de. Waaw, naa ko def nag. Yonent nekk foofu nag ci Medina ba nga xam nag ne am na 2 at mu xare Badar, ca diine lislaam taxawal ñaari tànkam nag, ba benn yéefar defatut yaakaar. Waaw, ci jéem a daaneel diine lislaam de. Ca déwén sa di ut ut tàng na, waaye mujjantal ba ñoo dàqati rek de. Gannaaw ba ñu indi xare Xandax, deenu yonent bi Makka de, dañu ñoom Quraysh, waaw, di ko fexeel saa yu ne ñëw di ko song de. Waaye bañ leen dàqee ci Xandax nag la yonent ne bu ngeen xeexateeg ñoom yéen a dem, waaye ñoom dootuñ dikk mukk di leen song si de. Loolu moo am na ren, moo tax xeex amatul lu mooy ca fatu Makka, yonent ñëw Makka fekk si leen song si leen, waaye ñoom waaw songatuñ ko de. Xare yi nga xam ne yonent xare na ko nag ci diir 10 at yi nga xam ne moom la toog Madina, xare na 27 xare yoo xam ne bu ci nekk demal na boppam. 9 xare yi moom bu ci nekk moom ci boppam xeex na ca sallallahu alayhi wa sallam. Xare yi nga xam ne dafay takk nag xebal kenn ci saaba yi rek mu dem moom mu toog, loolu itam dem na ci ku ko booleeg lu njëkk li dem na ci muy 40 xare ak lu topp. Mbooleem xare yi mu xare ci di def 10 at daal 70 xare la, ñi fekke na ko yi dafa yeble rek sallallahu alayhi wa sallam. Xare bu nekk gis nañ ca kéemtaan goo xam ne mën nañ caa xamee rek dëggu ak yonentam de. Xare Badar ca la malaaka yi wàccoon, da nga xocc sa jaasi bëgg a rey yéefar, balaa nga àgg ci moom ñu rey ko de, mu wóor la ne laal loo ko te dee na de. Am na ñoo xam ne ci saaba yi mujjoon nañu silmaxa, ndax malaaka ko ko gis, mboolem ñi gisoon malaaka yi ñëpp ci tàngu yonent ba ñu dee ak silmaxa nañ de. Hatta Ndey Aysata ci mujj dundam dafa silmaxa woon de, ndax daf daa gis Jibril bu daa wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na mag ci saaba yi mu ne dama silmaxa léegi, waaye suñ ma delloo woon sama bët yi ma won leen fi nga xam ne fi la malaaka yi doon wàccee.
Waaw, keroog xare Badar de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem xare yooyu yépp nag xare na ko pour taxawal pas-pasab diine lislaam, nit xam liberté am, waaw, ci topp diineem ja nga xam ne moo ko doy, ne forcé wut kenn, mas ta forcé nit ne ko nga bàyyi sa diine. Laa ikraaha fi diini, lislaam du forcé nit waaye ci bàyyi sa diine. Alquran dafa wax ne Yàlla aayewul leen ngeen jëflante ak koo xam ne du jullit, waaye xeexut ak yéen, jéemu la yàq seen diine, jéemu leen a génne ci seeni kër. Li leen Yàlla aaye kay mooy yéefar bu leen noonu bëgg leen a génne ci seen kër, bëgg a xeex ak yéen, tuur seeni deret, waaw, bëgg leen a yàqal, génne ci seen diine, dañuy ñoom xeex leen ak ñoom. Diine lislaam diine yépp moo ci gën a maandu. Yàlla fasantaane maandu ba ne nañ maandu sax suñ digganteeg suñ noonu, koo xam ne bokku ñoom moom diine. Nga ne loo ko bañ bañ maandu rek, bul ko tooñ, loo ko bañ bañ waxal dëgg, bu ko mere mukk ba wax ko loo xam ne du dëgg, bu ko mere mukk ba wax ko bañ ko waxal dëgg goo xam meloo bu baax oo xam ne moo ko meloo de. Yonent fa leen daa wax ne na ngeen ma xaat ba ma jotal li ma Yàlla yónni, du ma forcer kenn ci mu bàyyi diinaam. Kum neex waaw nga dugg ci diine islam, kum neex itam nga jàpp sa diine islam. Waaw, Quraysh nag ñoom ñoo ne woon faw ñu forcer jullit ñi ñu bàyyi seen gëm giñ gëm ci islam, dem fekk leen ci seen diine bàyyee de. Loolu nag bëgg a jaamal nit la. Waaw, mu xeex nag moom pour taxawal waaw liberté bu mat ba ku nekk mën a. Bu ko mere mukk ba wax ko loo xam ne du dëgg, bu ko mere mukk ba wax ko bañ ko waxal dëgg goo xam meloo bu baax oo xam ne moo ko meloo de. Yonent fa leen daa wax ne na ngeen ma xaat ba ma jotal li ma Yàlla yónni, du ma forcer kenn ci mu bàyyi diinaam. Kum neex waaw nga dugg ci diine islam, kum neex itam nga jàpp sa diine islam. Waaw, Quraysh nag ñoom ñoo ne woon faw ñu forcer jullit ñi ñu bàyyi seen gëm giñ gëm diine islam, dem fekk leen ci seen diine bàyyee de. Loolu nag bëgg a jaamal nit la. Waaw, mu xeex nag moom pour taxawal waaw liberté bu mat ba ku nekk mën a. Ñun jàng nañ meloom ci téere yi, xam nañ ko. Su agsee duñu weranteeg moom, duñu xeex ak moom. Feeg gisuñ ko nag ñun mën da jàmbaar ba xeex ak ñun ba nangu bayti maqadis ñun de. Waaye waa ji ubbi bayti maqadis bés bu màggee ñu ni kere ñu jëbbal ko dëkk bi de. Abu Ubayda waaw dal di bind Sidina Omar wax ko ko. Sidina Omar dal di takk nag waaj ne boo nag ñu dem, dal di war ngëleemam sa jàdd si nga xam ne dafa ràmmoon. Waaw, kenn bëggu koo war. Mi ngi sol mbubb moo xam ne abaa waaw mooy ay kamake yi, waaye ñu ngi ko daax fukki daax daax ak ñaar, te mooy buuru jullit. Mu war ngëleemam soosu nag sol abaa am bu màggat boobu daax ko fukki daax daax ak ñenant. Mi ngi ëmb ñaari mbuus yoo xam ne bi ci ne mi ngi ko feesal ak mburu, bu tasee miskin rek dindi jox ko de. Ba ci waaw ba ci saam wàcc na ci ron garab xendal, benn labbe fekk ko fa di ko seet ba mu yàgg ne ko de loolu ba muy yéefar mas naa wàcc ci saam. Benn labbe di ko seet ba mu yàgg mu ne ko bindal ma téere bés boobu bee bayti maqadis ne may nga ma sama alal ak samay kër ak samay njaboot. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko waa ji ubbi bayti maqadis, waaw xalifa yonent Yàlla Muhammad bi ubbi bayti maqadis, yow meloom yépp a ngi ci yow de. Mu ne ko man Muhammad sama noonu la te du ma jékki mukk te rey ma ko de, yow da ngay fontu. Mu ne ko walaay ay saabaam ci xasa xale ubbi bayti maqadis, mu neex la mu naqadi la de, bindal ma rek man koy ne bés boo ñëwee bayti maqadis daal man may nga ma sama alal sama njaboot. Omar ne ko, Omar bind jox ko ne ko dinaa la ko bindal ndax amul benn njëriñ, ndax man balaa ma jékki sax rey Muhammad. Ba yonent ba Sidina Omar ñëwee nag boobu bayti maqadis labbe ba ñëw talal ko kay de. Waaw, mu jàng ba àggal ne ko lii maa la ko bindaloon, waaye ñun mbiit Omar du ci dara. Waaw, bàyyi Omar du ci dara de, ñu nit mbiram Yàlla rek la, lu Yàlla lu sariyaatu àtte rek loolu la ñuy wéyal. Sama mbir kon sama mbind moo la bindaloon ci jaahiliyatu Kooku konte wul rek. Ba ngoon jotee nag mu génn di gise jeeg kilifa labbe yi. Sidina Abu Ubayda te ne ko dañoo bëgg yaay buuri jullit yi te ñii ni ci àddina lay dañ bëgg ñu wutal la mbub mu rafet nga sol ko, nga war naaru góor te bàyyi sa ngëlem si de. Mu ne baax na. Ñu ne ko mbub mu sol, ñu ne ko naaru góor mu war. Bañ waree rek naaru góor ba daldi bakkaat bakkaat bii ji wàllu jëm ci ji wàllu Omar daldi daane boppam. Bismillaahi rahmaani rahiim. Te naaru góor tooñ loo ko bañ bañ waxal dëgg, bu ko mere mukk ba wax ko loo xam ne du dëgg, bu ko mere mukk ba wax ko bañ ko waxal dëgg koo xam meloo bu baax oo xam ne moo ko meloo de. Yonent fa leen daa wax ne na ngeen ma xaat dama jotali li ma Yàlla yónni, du ma forcé kenn ci mu bàyyi diinaam. Kum neex waaw nga dugg ci diine islam, kum neex itam nga jàpp sa diine islam. Waaw, Quraysh nag ñoom ñoo ne woon faw ñu forcé jullit ñi ñu bàyyi seen gëm gi ñu gëm diine islam dem fekk leen ci seen diine bàyyee de. Loolu nag bëgg a jaamal nit la. Waaw, mu xeex nag moom pour taxawal waaw liberté bu mat ba ku nekk mën a. Ñun jàng nañ meloom ci téere yi, xam nañ ko. Su agsee duñu werante ak moom, duñu xeex ak moom. Feeg gisuñ ko nag ñun mën da jàmbaar ba xeex ak ñun ba nangu bayti maqadis ñun de. Waaye waa ji ubbi bayti maqadis bés bu màggee ñun ñu kere ñu jébbal ko dëkk bi de. Abu Ubayda waaw dal di bind ci Sidina Omar wax ko ko. Sidina Omar dal di takk nag waaj ne boo nag ñu dem, dal di war ngëlémam sa jàdd si nga xam ne dafa ràmmoon. Waaw, kenn bëggu koo war. Mi ngi sol mbubb moo xam ne xabaa waaw mooy ay kamaka yi, waaye ñu ngi ko daax fukki daax daax ak ñaar te mooy buuru jullit. Mu war ngëlémam soosu nag sol abaa am bu màggat boobu daax ko fukki daax daax ak ñenant. Mi ngi dem ba ñaari mbuus yoo xam ne bi ci ne ni ko feesalee mburu bu tasee miskin rek di jox ci jox ko de. Ba ak ci waaw ba ci saam wàcc na ci ron garab indal benn labbe fekk ko fa di ko seet ba mu yàgg ne ko de loolu ba muy yéefar mas naa wàcc ci saam. Benn labbe di ko seet ba mu yàgg mu ne ko bindal ma téere bés boobu bee bayti maqadis ne may nga ma sama alal ak samay kër ak samay njaboot. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko waa ji ubbi bayti maqadis, waaw xalifa yonent Yàlla Muhammad bi ubbi bayti maqadis, yow meloom yépp a ngi ci yow de. Mu ne ko man Muhammad sama noonu la te du ma jékki mukk te reyu ma ko de, yow da ngay fontu. Mu ne ko walaay ay saabaam si xasa xale ubbi bayti maqadis mu neex la mu naqadi la de, bindal ma rek man kayit ne bés boo ñëwee bayti maqadis daal man may nga ma sama alal sama njaboot. Omar ne ko, Omar bind jox ko ne ko danaa la ko bindal ndax amul benn njariñ, ndax man balaa ma jekki sax rey Muhammad. Ba yonent ba Sidina Omar ñëwee nag boobu bayti maqadis labbe ba ñëw talal ko kayit de. Waaw, mu jàng ba àggal ne ko lii maa la ko bindaloon, waaye ñun njiit Omar du ci dara. Waaw, bàyyi Omar du ci dara de, ñun nit mbiram Yàlla rek la, lu Yàlla sariyaatu àtte rek loolu la ñuy wéyal. Sama mbind konte wut, sama mbind moom la bindaloon ci jaahiliya bi boo ko konte wul rek. Ba ngoon jotee nag mu génn di gise jeeg kilifa labbe yi. Sidina Abu Ubayda te ne ko dañoo bëgg yaay buuri jullit yi te ñii ni ci àddina lay dañ bëgg ñu wutal la mbub mu rafet nga sol ko, nga war naaru góor te bàyyi sa ngëlem si de. Mu ne baax na. Ñu ne ko mbub mu sol, ñu ne ko naaru góor mu war. Bañ waree rek naaru góor ba daldi bakkaat bakkaat bii ji wàll jëm ci ji wàllu Omar daldi daane boppam. Bismillaahi rahmaani rahiim. Te naaru góor yi xaw na maa xalak ndax moos bi mu tëbee tëbati rëy ji ma yëg ci sama xol bi. Waaw, Yàlla na ma bàyyi ma demal jana rek, yéen it ne andi leen ma sama ngëlem sa kooku moo ma jig de. Waaw, fab leen seen fas, ñu fab seen fas, mu war ngëlemam sa nag. Waaye ba mu agsee ba taxaw ba labbe ba gis ko rek ne kii la de, kii la ñu téere yi waxoon ne mooy ubbi bayti maqadis, ñun kii duñu werante ak moom, duñ bàyyi suñ diine de. Waaye daal nangu nañ àtteem, nangu nañ waaw gaddu lempo, waaw ak lépp lu ñu waral rek ñu warlu ko. Ñu dugg ca jàkka ca kanisa ba nag di bindante kayit yooyu su subaar jot. Labbe bi ne Omar ma génn abal la nga julli tusubaar ci kanisa bi. Waaw, mu ne ko déedéet, su ma jullee tusubaar ci kanisa bi julli ñi dootuñ la ko bàyyee.
Waaw, kon dañ koy nangu ne ñoo la ëpp doole te kon dañ koy def seen jàkka rek te de, te loolu du maandu. Maa ngi dem ca bitti, ma julli ca bitti foofa de, génn julli ca bitti foofa mu julli woon ca bitti fa la saaba yi tabax jàkka Omar mu taxawal Iblis ba. Ràpp na naa benn diine maandoo wut noonu de, not nit ñoo bokkatu diine, wacce leen seen kanisa ak seen diine. Waaw, ñaari jàkka ji nga xam ne mooy jàkka Omar taxaloo ràpp, waaw, ak kanisa xiyaama de. Ba nga xamee nag ne waaw Sidina Omar def na loolu nag, wàññeeku nag ci nekk Abu Ubayda. Abu Ubayda li moom itam ni Sidina Omar la mel. Omar ne ko yow sa néeg bi gisuma fi dara. Mu ne ko jaasi ji may xeexee ngi fi, satala si may jàppee ngi fi, mbuus mi def sama yóbbalam ci, ana lu def addunaa li ci biiram yépp ngi ci sama néeg de. Waaw, dara manqué wu de. Reer jot nag ñu tegal ko cere faas yooyu li ñuy wax cere faas, tegal ko ak bëy yu ndaw yi ñu wàjj nañ taaj rek. Omar ne sëmm ba mu yàgg mu ne, ñu ne ko waaye buuru julli yow daal xamula ñam li ñu la toggal nim neexee mosuloo ko sax. Mu ne xamuma ñam. Lu baabul burri bi sixaaril meesa, fariñ bu sell ñu togg ko boole ko bëy yu ndaw, du moom la. Ñu ne waaw. Mu ne xam naa ko walaay, waaye maa ngi fàttaliku saaba yonent yi nga xam ne deewoon nañ ci jamonoy ñàkk, ku ci dee duñu am luñ la sàngee lu muy mbañ sàlla lañ leen di laxase suul leen. Ñun tey ñu am lii. Ñu ne ko waaye Omar, ñooñu bu leen xalaat ñooñaa nga aljanna. Mu ne xikkeet nag ne kon nag perte nañ ñun, ñoom ñu am aljanna, ñun ñu am lii. Fab leen seen ñam, fab leen seen ñam. Ñu ne Omar mosal. Mu ne déedéet, bàyyi leen ma lekk li ma laa rek, damaa ragal dem pencam Yàlla ñu naa ma asabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Yéen naa lépp lu ci waaye sopp rek ci ñam daal di ko togg rek lekk, ragalu leen moos dem pencam Yàlla ñu naa la lekk nga say neex neex ci àddina. Omar moom noonu la meloon. Yonent yi dund ku am yaram la woon, ku weex tal, ku dëgër, waaye bi mu nekkee buuru jullit, waaw, mburu ak diwlin bu ñorul rek la koy rënde, ba nga xam ne dafa mujjoon yaramam yëpp soppeeku. Koo xamoon ci jamono yonent sax doo ko xam ci jamono ji mu nekkee buuru jullit. Jumaa dana jot ñu nodd di ko nekk, di ko nekk abaam boobu fekk moom rek la am. Waaw, mu fóotlu ko di nekk mu wow, mu soog a ñëw bañ naa ko tardé la jumaa ji. Mu ne walaay sama mbubb mi sama ko fóotlu woon te woowu taamu beneen. Te mooy buuru jullit bi nga xam ne moo toj réewu Faris ak Saam ak lépp, moo ko toj, alali àddina yépp ci loxoom la daje. Kooku mooy waaw Omar ibn Xattaab. Mu dellu si nag Madina. Maandu ci suñu diine laa doon wax. Omar noonu la jikkoo, te ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Alquran daf ñu digal ak xemoo doomu aadama yépp ci aadama lañ bàyyi ko, te aadama yi bàyyi ko ci suuf yépp a yem, ñépp a yem. Ñooñu gouvernement bu ne bind na ko ci discours am, waaye duñ ko jëfee. Ci maas ak juróom-ñaareel ci la yonent feeñ, wax ne jullit ñëpp ay mbokk lañ, wax ne ñëpp a xem, doomu aadama yëpp a xem, wax ne ñëpp ay gor lañ. Ba ci maas ak 19 Napoléon soo ko def dustuuru français bi nga xam ne wax na yàtt yooyu. Moo tax ci lislaam la ko jëlee. Waaye français bind nañ ko, wax nañ ko, dinañ ko làkk, moom la ñuy ubbee seen téere bu nekk, waaye du dëgg ci ñoom, duñ ko def. Te moo ko du dëgg. Waaye sidina, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemale boppam ak ñëpp, saaba mu ci seen bopp, xemale seen bopp ak ñëpp, ni ko alquran bindee noonu lañ ko jëfee. Waaw, te loolu la lislaam gëm. Waaw, ba léegi de boobu atte bu rafet amul ci benn diine lu mooy waaw diine lislaam la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci 10 at yim nekk ci Medina, nee naa leen yim ci samp yenam sa ci gën a am doole. Ci la sampe nguuru arab. Arab mas daa am buur, gadd gu nekk ak seen buur rek mu jeex, gadd yépp di xeexoo, waaye ay jàmbur leen moomoon.
Faris leen moom moo nit ñi ñuul lañu woon. Ci 10 at yi nekk ci Medina ci la sampe nguuru arab. Waaw, arab yépp daje ci ron benn buur muy moom. Ci 10 at yooyu mu nekk Medina ci la sampe xatte sariatu. Yaaram mosu ñoo am xatte. Buñ daa layoo dañuy dem ci bu xaaba yi rek, waaw, ñu gisaane leen ñu ñëw. Waaye sariatu ñu sampal leen xatte boo xam ne ñépp a ca xemoo, samp xemoo goo xam ne waaw ñépp a ca xem. Buur bu mas a xare ba not moo da nga sakk loo bëgg ne nangam laa bëgg, da nga sakk loo teg noon bi nga xam ne xare nga ak moom ba not ko. Yonent mës a notab noon bañ dégg lu mu wax ne moom la bëgg, mës a not waaw te teg kam not benn teg waa Makka ko gënoon a bañ. Kera fëdu Makka ba nga xamee ne ñoom ñëpp ñëw nañ, dafa leen ne yéen ñëpp ñu boy ngeen, waxut sax ne jéggal naa leen, mais bu ne jéggal naa leen sax ñu rus, ndax jéggal naa leen dana fàttaliku lu ñaaw lañ defoon démb, rus na leen a wax sax ne jéggal naa leen. Daf leen ne laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llaahu lakum, yedd sax defuma leen ko, boy leen. Waxut ne dara la bëgg, fàttaliku dara luñ ko mas a def waaw ci lu ñaaw. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Bilaal la digal mu yéeg ca kaw Kaaba ga, néegam Yàlla bi gën a màgg ci àddina. Bilaal di nit ku ñuul, moom la digal mu yéeg ca kaw Kaaba ga, waaw, di nodd di jottali li nga xam ne moom la yonent bi wax de. Te ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci lislaam bu yees day ndef ci kéefarañ ci seen xol, ñu naa ñett deewoon démb sant nañ Yàlla ñoom ñu fekkewut baaxaañ bu ñuul bile di yéeg ci kaw Kaaba gi, waaw, di wax di joxe ndigal de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dal di jàng laaya ja de, innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa, Yàlla ngi leen bind yéen ñëpp genn góor ak genn jigéen, waaw, li taarafu ngeen xamante rek la moom moo lay jëriñ. Waaye yaaram gënut ku ñuul, ku ñuul gënut yaaram. Waaw, ku gën a ragal Yàlla daal kooka gën a tedd fa Yàlla de. Yéen ñëpp doomi aadama ngeen, aadama mi ngi bàyyi ko waaw ci suuf rek, taamulul boppam dara, fàttaliku dara lu ñaaw luñ ko mas a def de. Loolu yonentam mbindeef yi rek moo ko mas a def. Ci ëllëg sa mu dem xare ji Hunayna, ba mu xare jee Hunayna fa la mange alal ji nga xam ne moo ëpp ci alal ji mas a am ci àddina de. Ba Quraysh ñi ko gënoon a bañ ñëwee, ñoom lay may par 100 gëlëm, Abu Sufyaan 100 gëlëm, waaw, moroomam 100 gëlëm. Safwaan Ibnu Umayyata Ibnu Xalaf, Umayyata Ibnu Xalaf ña ngi ko rey ca xare Badar. Safwaan doomam nag amee mbañal googu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ne def na ko. Mas naa toog ak benn waaye Amarata Ibnu Huraysi ñu waxtaan fa ci benn Kaaba ga. Amarata ne ko man sama njaboot ji rek ñoo ma tere gaddu sama jaasi ji de, dem foo fekk Yonent bi rek ma rey ko, waaye ragal naa génn sama njaboot gi def fi di sànku, te maa ngi amee ay bot, ma dee ci itam mën na cee am, du ma mën a fay sama bot yi. Safwaan ne ko gaddu naa sa bot yépp, gaddu naa sa njaboot yépp, da nga dem rek dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu gàddu jaaseem ñëw Madina. Ba ma seen Madina rek Yonent ne ko sama njaboot gi ak sama bot yi rek dee te fayuma sama bot yi, sama njaboot gi di sànku moo ma teree fab sama jaasi ji dem fu ma fekk Yonent rey ko. Ne ko loolu nga wax te hijar ja yaag Safwaan Ibnu Umayyata, waaye loolu Yàlla dox na sa digganteeg moom, mën la ko am, mën la maa rey. Mu ne ko loolu ku la ko wax? Te Safwaan rek laa ko doon waxat ci lëndëm ak guddi ca Makka ca hijar ja. Waaw, lu la ko wax loolu de Yàlla rek la ko mën a wax. Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah. Dal di tuub. Safwaan moomu Yonent na ne ko keroog Hunayn may naa la 100 gëléem, loo wax? Mu ne ko baaxuloo defaloo ma lu baax laa wax. Mu ne ko teg naa ci 100 gëléem bon. Mu ne ko baaxuloo defaloo ma lu baax. Mu ne ko teg naa ci 100 gëléem. Mu ne ko baaxuloo defaloo ma lu baax. Mu ne ko teg naa ci 100 gëléem. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah. 500 gëléem nit ku koy maye, ah déet, kii du nit ak neen de. Wallaay Muhammad nii dana maye may goo xam ne kuy ragal ñàkk du ko maye mukk laa dina de. Kii yonent bi Yàlla la, kii jaamu Yàlla la. Ne wallaay 100 gëléem yi ma jëkk a may, may na ma ko te fekk àddina moom laa ci gën a bañ, waaye dañu di ma may ba nga xam ne moo Adduna moom a ci gënal. Waaw, moom Safwaan ibn Umayya de noonu la yonent jëflanteeg waaw Quraysh de. Lansaar itam daldi ne ah, ñun de yonent bi jaaxal nañu. Yonent bi ñu ànd ak moom di xeex ak saay-saay yi de ba mu not leen, muy fab màng gi di leen ko séddale. Waaw, ñun mu wàcc ñu. Yonent daal leen dajale ne lu ngeen wax? Ah, mag ñi ne ko ñun de, ñun mag ñi de waxuñ dara. Xale yi nag am na lu ñu wax. Mu ne xale yi lu ngeen wax? Ñu ne ko ñun de wax dëgg ñoo ko wax. Ñoo wax ne yal na Yàlla baal yonent bi. Ànd ak moom di xeex di xeex ba not saay saay yi de, muy fab gëléem yi di leen ko may ak gàtt yi di leen ko may. Ñun suñ jaas yi, seen deret ji ne ci suñ jaas yi sax foppaguñ ko, ñu jëlaalan ci di ñu wàcc. Ah, ñun de wax dëgg Yàlla loolu jaaxal nañu. Yonent ne leen ndax gëdëmu leen, maanaam nanguwu leen. Ñoom ñu yóbbu gëléem yi gàtt yi, yéen ngeen yóbbu yonent Yàlla. Ñu ne ah kay, ñun kay loolu nangu nañ ko. Mu ne sama dundal sama dee yëpp yéen a ko moom, yéen waa Medina. Loolu fekk na seen xol. Ñu ne loolu fekk na suñu xol de. Mu ne boo nag bale leen nag gëléem yi ak gàtt yi, yéen a moom yonent, seen deret deretam, seen dund dundam, seen dee dee am de. Waaw, ñu ne ko dëgg dëgg sax liñ doon xul yëpp du loolu, dañ doon ragal rek ne biñ wubbee Makka, te yow Makka nga dëkk, te la say mbokk nekk, dañ la fay génne woon, biñ la dimbalee ba nga moom Makka, da nga wacc Medina ñibbi si Makka rek, loolu lañ doon ragal. Waaye wala mu ne leen dund gi yéen a ko moom, dee gi yéen a ko moom. Sallallahu alayhi wa sallam. Makka perte nañ walaay Masjidul Haram, su fekkoon tey ñu ngi ko boole bàmmeelu yonent bale ci Medina. Waaw, kon waa Makka gën a mën a juloo wala ci hujjaaj yi. Lépp ci mbir yi mu def nag, lu nekk rek Yàlla.